Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn jaay nu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Loolu lu yomb la ci li nga xam te ne moom mooy lamb, mais lañ mën a jàpp rek moom mooy les dires de Modou Lo, il vient d'arriver. Kooku ngeen gis aussi tamit, c'est l'un des marabouts de Modou Lo, moom aussi tamit il vient d'arriver. Di politiser li nga xamante ni moom mooy actuellement la victoire de Modou Xarañ Lo à travers seen yuuxu yi nga xamante ni ñu ngi koy def naan libéré Sonko. Abdou Khadre, bu fekkee yaa ngi may dégg, loolu scoop la fii supporters yu Modou Lo yi. Il me semblait que ni am na ay patriotes yu fi nekk, wala en tout cas ñu ngi commencé di
Et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.
Espace public dañuy wéy di gis benn sonkorisation.
Gis nañ fi, gis suñu frère Tafa Mbër yooyu yëpp. Li may wax chaque fois rek dama koy confirmer, ñun ñoo bokk suñu parcelle, ñoo bokk suñu sport bu ñu def, buñ ñu dara tàggali. Li may wax chaque fois, utee ay gis-gis wala ay bëgg-bëgg teewul ñëpp nekk ci jàmm. Ba tax na su may rakk lañ, jàmm laa leen yéene, di leen ñaanal jàmm, Yàlla defal ñu ko, defal ko Sénégal yëpp, incha Allah Sénégal jëm kanam. Mais làmb ji moom, ñi nga gis fii ak ñi nga gisul, mbëru parcelle yëpp a ngi ñëw entraînement vraiment.
Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme niñ leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Mais balaa noo sori rek, dañuy wax bàkk bi. Dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk, ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi. Donc di leen ndokkeelaat encore une fois, di baalu ñëpp àq ci at mu bees bi, di ñaanal sénégalais yépp d'ici et de la diaspora, sénégalais yi nekk biir Sénégal ak yi nekk bitim réew yépp, ñu ñaanal leen jàmm ak xéewal. Xam nga projet bi ñu entamé muy changer le Sénégal, xam ki koy porté di Ousmane Sonko, ñu ñaanal ko Yàlla génne ko ci xat-xat yi, ak bépp patriote bu nekk ci biir kaso bi, ak bépp patriote boo xam ne yaa ngi dund nattu yi, wala sax nga ne nga koy dund ci sa biir xol ba dalay tee def yu bari, métit yi bari na. Képp koo xam ne yaa ngi biir Sénégal rek di am looy bañ, am na lu la naqari. Kon ñu ngi masawu ñëpp, di ñaan Yàlla nëga ni déwén mu doon lu ñuy fàttali ci bànneex, mu doon lu ñuy fàttali ci li nga xamante ni tey moom moo xew ci réew mi, mu doon loo xam dañuy toog di ko fàttaliku ci mbégte. Kon Yàlla nañu ko Yàlla defal. Gars yi nag, tey waxtaan bi waxtaanu mbégte la, waxtaanu ubbeeku la ci liy xew, naka lañ ko doon jàngatee bu njëkk ak instant bi liñ koy jàngatee. Boo xoolee vidéo bi ma leen jiitalal ci départ bi, wane na li ma bëgg a waxtaanee mooy sonkorisation bi nga xam ni tey def nañ ko ci buntu kër Modou Lo, dëkku Amadou Ba ca Parcelles Assainies. Ñu yëkkati fa ay kàddu ci moment wu nga xam ne moment wu mbégte la, seen mbër daan, ñuy wax libéré Sonko. Ma am jàngat bu ay spécial bu ma ci bëgg a def, boo xamante ni nii liñ doon wax ni jàpp Sonko ñi ko topp sénégalais yi léegi weesu nañ ay nax, daf koy gën a firndeel. Kon est-ce que dina jarati sax ñun ñuy wax lu bari ci ñenn ñi, parce que seeni effet yu ñu doon def pour mu nekk outil pour nax wala endormir wala détourner objectifu sénégalais yi, léegi nit ñi loolu dañ ciy nekk ba pare, teewul ñu nekk ci seen focus bi ñu war a nekk, teewul du leen tee xam seen responsabilité. Te pourtant nguur gi li ko doon tax a jóg yépp muy tëgg ay làmb ak organiser, c'était pour endormir le peuple. Mais le peuple day nekk ci biir li mu bëgg, waaye di ci dénoncer waale li nga xam ne àndu ci. Te loolu mu nekk lu am solo, mu nekk sew-sew bu ñu mat a leeral askan bi. Damay njëkkee taxawaayu sénégalais yi par rapport ak endormir bi leen nguur gi wala système bi doon teg, ay système lutte, musique, danse, système mu làmb wala lu mu mënti doon pour di ñu endormir, pour ñuy fàtte l'essentiel. Ma dégg ci biir vidéo bi ma leen tegal ci kanam, Gars yi, bi ñu nekkee buntu kër Modou Lo di sonkoriser, di wax libérer Sonko, maa ngi dégg kii reporté mu naan gars yi dañuy indi politique bi ci làmb ji. Mais gars yi comprendre ñu qu'est-ce que c'est exactement la politique. Loolu ay dénonciation la. Liñ doon def du politique, loolu manifestation la, wane ni man décision bii ngeen jël ci deru ci sénégalais bii ànduñu ci. Loolu la seen, loolu du politique, loolu la sénégalais yi di wane, parce que ña fa nekkoon politique guñu te mu kenn mënul waat ni bëggunu Modou Lo. Te gis nañu Modou Lo demoon toppale ànd ak Macky Sall. Loolu message la bu am importance bu nit ki war a mën a jël. Lu dul gars yi de léegi dañuy politiquer làmb ji. Déedéet, làmb moom dafa mës a politique, ndax làmb jooju rek Amadou Ba lañ ko tuddee, xaw ma Macky Sall bi Modou Lo gagné. Amadou Ba moom mooy parrain wu Modou Lo, moo koy jàppale ci lépp. Khadim Gadiaga di suma, maanaam di suma grand frère, nekk président Rock Énergie, ñu daan bokk association, bokk groupe WhatsApp, te musul ñaaw, te fu APR la musa bokk. Mais mu am ay di mu am musa am divergence d'idées, mais musuñoo xuloo, musuñoo werante. Moo tax may saluer grandeur Modou Lo ci taxawaay bi mu taxaw moom ak Tapha Mbeur. Loolu dama koy rafetlu. Gis nga Modou Lo, gis nga grandeur doomu aadama, gis nga grandeur bi nga am nii, bu ko Macky Sall amoon tey du ñu egsi fii, du egsi fii ak Sonko. Modou Lo, tu as été très grand, dama lay féliciter. Waxuma ay làmb, man ñu bëri dañ may woo làmb bu jotee pour analyser làmb, am na ñu koy analyser yaa ma agogo ba pare aussi dafa am dama amatul man damay projet bi ak xeex bi fu mu toll ak Ousmane Sonko bu mu nekk ci kaso, pour man toog di décortiquer làmb, pour man du ma ko mën. Day mel ni que damay, mais waroon na am su ma gisoon, su ma teeloon xam ne askan wi sax fii la ñuy gisee mbir yi, du ma ko teree def. Parce que dama yaakaaroon ne su ma nekkee ci làmb di ci wax, maa ngi détourner objectifu jeunesse bi. Ndekete jeunesse bi ñoom nekk ci làmb tamit teewul ñu xam ni seen priorité bu jotee ñoom dinañ ko def. Kon ñun di ragal mbër yi di dem, jeunesse bi di dem di topp mbër yi sax, loolu jaratu ko. Loolu moo loolu foofu laa bëgg a dugal teg sama waxtaan tey. Maanaam jaratul ñuy naan dañuy tëgg làmb ji pour endormir peuple bi. Mënatuñu endormir le peuple. Le peuple a déjà réveillé. Ousmane Sonko yee na askan wi ba pare. Kon peuple bi, jeunesse bi, làmb mënatu leen détourner loo ba ñu fàtte seen objectif. Parce que imaginez démb, c'était pas évident. Mbër mu daan, mbër mi dëkk Parcelle, futur ki ñu ne moom mooy candidat Benno Bokk Yaakaar, di parrain wu mbër mi, ñu tuddee ko drapeau bi, mu dëkk biir Parcelle. Ousmane Sonko bëggoon, ñu bëggoon ko fa investir, état bi bañ injustement. Mais gars yi ñëw mën a am xalaat bu spontané, li ñu naan la foule est folle, foule bi mën a am xalaatandoo naan libérer Sonko ci buntu kër Modou Lo, te xalaatuñ ni lii war naa mën a naqari Modou Lo mi ñu indil ndam lu toll nii. Mais jeunesse boobu jaratul sensibiliser ci wala di leen naan di bañ a commentaire làmb ngir ba su doon démb doon tey damay commentaire làmb ji, ndax woo nañ ma ci ba sonn ko naa loo wax ci làmb ji, mais damay sëgg ndax damaa jàpp ni su ma nekkee di wax ci làmb ji maa ngi bàyyi focus bi, dinaa détourner gars yi ñu bàyyi projet bi wala ñu bàyyi jafe-jafe yi. Ndekete gars yi ñu ngi ci biir làmb ji di féexal seen xol, ndax doomu aadama dafa bokk ci féexal sa xol. Làmb dafa bokk ci Sénégal, ñun contre ñu làmb. Làmb dafa bokk ci luy féexal xolu sénégalais yi, mais nguur gu bon ak système bu bon ñoo koy jël def ko instrument, moomale ko seen bopp, ba ñi nga xamante ni tey opposition lañ wala ñi nga xam ne tey bokkuñ ci nguur duñ ci gisati seen bopp. Léegi mu doon benn confrontation, te loolu gënul ci làmb. Te loolu acteuru làmb yi ñàkk xel moo tax ñu nangu làmb doon benn mbirum pouvoir. Làmb waruñ ko def mbirum pouvoir comme RTS. Gis nga RTS ni ñu ko abandonné, maanaam làmb lu mu doon RTS, lu mu doon mbirum pouvoir, nguur gu ñëw téye ko moomal ko bopp, moo tax nit ñi gisuñ seen bopp. Léegi làmb buñ toppee nguur gi ci loolu la doon yóbbu làmb. Mais askanu Sénégal dañoo bëgg làmb. Sénégal koo jël tànkam mu bëri. Ousmane Sonko boo ne woon coppet tànkam mu bëri, bañul làmb. Cheikh Pape Malick, Pape El Malick boo ne woon coppet tànkam mu tëgg la mbatu deuxième pied. Ñëppay bëree Sénégal, ñëpp a bëgg làmb parce que ñëpp a fooyee làmb. Kon kenn bañul làmb. Mais ni nguur gi jëlee mbër yi ak làmb di ko instrumentaliser ci jamono bi nga xamante ni bëgg nañ endormir le peuple, parce que l'histoire retiendra, chaque jour day répété wu, dañuy tëgg ay bis yu mag, te bis yu mag yi nii loolu moo doon objectif bi. Mais li ci nekk mbégte mooy atteindre ñu seen objectif, te loolu éveil de conscience de masse bi moo ko waral. Kon ñun liñ doon tiit ba tax ñuy démystifier làmb ji wala di leen bañ a bàyyi xel, dañuy xam ni li leen taxoon jóg, li taxoon nguur gi activer ko mooy pour mu nelawal. Mais ñi muy nelawal ñooñu ndekete yeewu nañ ba pare. Ñun ñëpp dañoo trompé wu ci peuple sénégalais.
La jeunesse est déjà éveillée. Parce que mënuma nangu bu doon beneen side la du ma jaaxal. Mais Amadou Ba moo dëkk Parcelle di candidat présidentiel. Ousmane Sonko bëgg a def investiture biir Parcelle, ñu ne ko doo ko fi defee. Modou Lo di mbër moo xamante ni Parcelle la dëkk, ànd ak Amadou Ba di ko jàppale te nëbbu ko. Macky Sall bu fa ñëwee ànd ak moom yëkkati loxoom, bu invité leen palais ñu dem na dañuy jàppale Macky Sall ci troisième mandat. Mais ay fans Modou Lo taxaw buntu kër Modou Lo, Modou Lo am ndam, ñu xam ne lii ñuy wax est-ce que dina neex Modou Lo wala du ko neex wala dina neex Amadou Ba, te ñoo dëkk ak ñoom, ñoo organiser làmb ji, seen mbër moo daan, ñu fay yuuxu turu Ousmane Sonko, libéré Sonko. Mais nga xam ne kon jeunesse bi xam nañ li ñu bëgg, xam nañ li leen koy may, te ñoo ngi ci. Kon jeunesse boobu jaratul sax di leen ñàkk, nañu dund seen diversion. Parce que ci biir diversion bi ñu ngi ciy jàllale message de révolte, message de révolution. Ñu ngi wane ni ñun yàq suñu réew taxu ñoo jóg, waaye injustice bii ngeen teg diw mi ànduñu ci, te ñu ngi leen koy wax, dégg leen ñu ci jàmm ak salaam. Fi mu toll nii benn nit ku baax, benn kilifa, benn politicien mii ci Macky Sall amul kenn ku umpale ni askan wi li mu teg Ousmane Sonko askan wi nanguwuñ ko, te won nañ ko ci forme yépp. Mais dañoo gumba tëx lu sëgg, te bu ñu duggee noonu yàq toj, ñu ne lii du solution bi, askan bi waru ñoo xeex yàq sa réew, am na loo xam ne rafetul, violence bi jaru ko. Mais ñu ngi leen ni pourtant ñu ngi teg nañ violence bi fële di exprimer wu d'une manière pacifique, nanguwu leen ñoo déglu. La jeunesse est tellement en avance sur vous. Gàcce gi leen dal mooy que yéen ndaw ñi ñu ngi wax ak yéen ci njekk ak teraanga, nanguwu leen leen dégg. Te yéen a leen doon wax ni toj beeg yàq bi amul sens. Tey ñu ngi wax ak yéen d'une manière pacifique. Kon damay saluer discours Modou Lo boobu ma leen jiitalal, mu ne Tapha Mbeur suma rakk la. Gis nga, bul nangu kenn duggan dugg sa diggante kenn. Ba pare li mu si teg moo am solo. Wuute gis-gis day am, mais ñun ñëpp benn lañ. Da ngay bokk ak nit ndey ak baay. Pourquoi sénégalais ragal diversion, ragal wuute gis-gis? Moo tax ci patriote yi loolu laay bëgg a ñëw wax, maanaam même ba ci biir patriote dañoo bëgg ñoom ñëpp ñu bokkandoo benn xalaat. Yow déggoo El Malick nee na ñun ak Ousmane Sonko sax ci biir bureau parti, xaw ma bureau politique bi dañuy xuloo ba ne sëpp. Ousmane day jël décision ñu ne ko du fii, mu jël ñu jël décision ñu ne du fii, ñu waxtaan ba déggoo. Waaye li am solo mooy suñu xasee ba wax ba ñu xam ne dëgg gi fii la féetee, majorité bi fii la ànd, ñun ñëpp war a plier wu vers ça. Kon damay rafetlu Modou Lo ak réflexion bu am solo boobu mu wax. Man du ma dugg techniquement ci làmb jeeg yooyu parce que ay techniciens yi wax nañ ko, mais damay sew-sew yi ci nekk yi nga xam ne tey askan bi war nañ koo xam. Mooy discours bi Modou Lo def par rapport ak Tapha Mbeur mi nga xam ne dañ koy askanale Pastef, te man xam naa ni dëggu dëgg wax dëgg rek lay wax, te li mu wax kenn du ko dindi, ñu koy askanale Ousmane Sonko. Ah, Modou Lo ñu koy askanale Macky Sall ba ci combat ak Ama Baldé bi mu daanee ñu doon wax ni ñoom seen ndam la. Est-ce que dégg ñu koy askanale Amadou Ba te muy dëgg, mu askanale ko boppam it, mu am ci droit, am droit ànd ak Macky Sall, am droit ànd ak Amadou Ba, waaye amuñu droit jàppale Macky Sall ci troisième mandat. Ñun lii lañ doon dalee seen kaw. Amuñu droit dëkk bi di jooy, dëkk bi di sonn, te tey lañ ko gën a wax. Ngeen dem palais di fecc ka way, loolu mun ñu ci ànd ak yéen, te ñun loolu lañ dénoncé, waaye bañuñu leen de. Séquñu ak yéen luñ leen di bañee, bokkuñu ay intérêt. Mais ndokk ba Modou Lo xamee ni Tapha Mbeur du noonam, dañoo bokkuli gis-gis. Kon seytaane toogal. Kon damaa rafetlu grandeur Modou Lo bi mu amee, te loolu la ñuy xaar ci moom, ci rakkam yi nga xam ni bokkut ak ñoom gis-gis. Mu Macky Sall ak nguur gi suñ amoon nii grandeur bi nga am Modou Lo, Sénégal du demee nii tey, du divisé wu à deux. Mais wane nga Tapha Mbeur sa rakk la, donte bokkut ak yow xalaat, nga ëmb uuf. Kon man discours Modou Lo ak sonkorisation bi lii laa ci jàngat, mooy jeunesse bi jaratul ñu leen di tere làmb, jaratul ñu leen di bañ a focus loo ci mbër yi, jaratul ñu leen di jéem a naan dañuy, jaratul it ñu teg ni làmb instrument la léegi pour nelawal, parce que askan wi ci biir làmb la ñuy nekk di dénoncer. Te encore pourquoi bu ñu tuddee turu Sonko ci làmb ñu ne ñu ngay politiquer làmb, te pourtant dañuy tudd yeneen turu politicien, Macky Sall, Amadou Ba, ñeneen, te kenn du ne làmb ji ñu ngi koy politiquer. Dañuy tuddee drapeau yi ay, mais loolu mooy naafiq gi ci nekk. Dama dégg reporter bi naan làmb ji di léegi dañ koy dugal politique bi, mais làmb mës a nekk ci politique. Drapeau Ablaye Balde, drapeau Souleymane Ndéné Ndiaye, mu sëñ Modou Niang, loolu la ko nit ñi xamee. Ci làmb ngay Marième Faye Sall ñëpp lañ ciy woo, mais turu Sonko rek ngay dégg ci làmb, ñu seen xel dem naan léegi ne làmb ji dañ koy politiquer. Te drapeau bi ñu ngi ko tuddee politicien bu mag. Mbër yi kenn ku nekk am sa appartenance politique, ñi ànd ak pouvoir, ñi ànd ak opposition.
Mais bu ñu tuddee turu Sonko rek nga dégg. Mais loolu tey dama leen di xamal ni loolu du nekkul politique. Loolu révolution la, loolu dénonciation la, loolu manifestation la. Mooy wane ni man ànduma ci lii pacifiquement, libérer Sonko. C'est très clair, loolu ça n'a rien à voir ak politique. Dañoo jël benn Sénégalais ci suñu biir, teg ko nattu, teg ko lu teguwul, di ko jaay doole. Askan wi di ko mettitlu ci façon bu nekk, d'une manière pacifique. Leader yi nag ñoo waroon taxaw ak kilifa yi, daal di jàngat message bi ndaw ñi di joxe. Ñu teel leen artu, teel a ànd ak ñoom ci ligne, parce que justice, nee naa la, du pouvoir état, pouvoir populaire la, pouvoir de la société la. Te décision bii mu jël ci kaw Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, sénégalais yépp ànduñu ci, kenn àndu ci, wan nañ leen ko sur tous les plans. Du mag, du ndaw, du xale, même ñi ànd ak Macky Sall, am na ci ñoo xam ne xam ñu ngi gàcce mu ngi leen rey, parce que xam nañ lii ñu teg Ousmane Sonko du yëful. Kon foofu laay sensibiliser ñu xam ne léegi sénégalais yi weesu nañ ay nax, te lii ñuy def nii duñ ko xeeb. Kon gars yi, lii moo nekkoon message de sensibilisation ak waxtaan par rapport ak li xew. Di jéggalu su fekkee am na lu ci dëng, di wax ngeen maximum de partage, di wax ngeen gën a abonné, ngeen jéggal ñu. Ah, jaa ngeen jëf.